Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan, mukarraman bi qiraati wa sadadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan, mukarraman bi qiraati wa sanadi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julit yi, rawatina mbokki taalibe yi, njabootug lislaam, rawatina waa alquranul karim. Ndigal bàyyi ko waat na ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Ñëw ci kër Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom sëriñ kër Sëriñ Souhaïbou Mbacke moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul, wàcc ci jëwriñu kër Sëriñ Souhaïbou di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke. Ñu ñaan sunu boroom guddal fanam lool, doole ak wéram. Waaye mu jàllale ndigal loolu nag, mu ñëw ci rakkam di Sëriñ Abdou Lahad Mbacke moom Sëriñ Souhaïbou, yàlla na Yàlla boole guddal seeni fan te dolli seeni wér. Mu jëm ci lan? Bis bi nga xam ne moom la ñu baaxoo wooteel jàmbaari lislaam, di jàmbaari alquran, doomi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, joo xamante ne bii su àdduna leeree tey bokk na ci ñi nga xam ne ñoo doon taal galeen ya tax àdduna mën a leer. Bis boobu nag 5 fan la war a doon ci alquran, muy bis bi ci weeru koor, muy bis bi mu feeñ jamono. Ku ne xam ne ne Sëriñ Souhaïbou sun borom moo ko lëkkalee ak alquranul karim, ndax alquran mi ngi wàcc ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou feeñ jamono ci weeru koor, génn àdduna ci weeru koor, kon léppam alquran la. Moo tax ñu toog nag ginnaaw bu ñu jotee ndigal li, fas yéenee yëkkati kàddu gi jox ko Sëriñ Abo Mbacke miy wax ci turu Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne moo yore kàddu kër gi. Su noppee danañ jox Sëriñ Mudu Mamoun Diouf miy wax ci turu Sëriñ Daam Diouf Belal miy wax ci turu Seex si. Su noppee Sëriñ Souhaïbou Wañaan dana wax ci turu magi kër gi. Su noppee Sëriñ Souhaïbou Ndiaye dana wax ci turu turandoo yi. Su noppee Sëriñ Abdou Dieng mooy wax ci turu dongoy laxasaay yi nga xam ne kenn nattabliwut seen digganteeg Sëriñ Souhaïbou, te lépp loo xamante ne mën nañ ko baa am nañ ko, soolaat nañ ko ci kër Sëriñ Souhaïbou. Kon ñun ñëpp ñu maase déglu Sëriñ Abo moom Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Souhaïbou.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahda, wassalaatu wassalaamu ala man la nabiyya ba'da. In uridu ila lislaah mastataxtu wa ma tawfiqa illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalul sunu kilifa gu tëdd gi teew di Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom Cheikh Souhaïbou, moom mi nga xam ne mooy jëwriñu suñu Cheikh, di jëwriñu kër gi. Waaye di wax ci turu Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne moo yor kàddu kër gi, yor kàddu sëriñ bi. Di nuyu mbokk julli yëpp, rawatina mbokk taalibe yi, rawatina mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo aj ci kër Sëriñ Souhaïbou. Di jiital ci nuyoo bi nag kilifa yoonu murit di Cheikh Mamadou Mountakha, ñaan sunu borom yàggal fi lool te wéral ko, ba mboolem li mu sumb ak li mu naal ci liggéeyal ko ba borom Tuubaa lépp mu àggale ko, te ànd ko moom. Ni ngeen ko xam ne nag, bis bi nga xam ne moo jublu si, muy bis bi nga xam ne ci la Cheikh Souhaïbou Mbacké radiyallahu taala anhu feeñe woon jamono. Sëñ bi mi ngi amoon ndigal ci waajur mu tedd wa Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu ci dundal bis bi. Muy bis boo xam nag mooy bisu mooy sunu bis, ndax lu nu am ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Souhaïbou lañ ko amee. Sëriñ Souhaïbou bis bii la ko Sëriñ Tuubaa feeñaloon. Kon nag ba ci Sëriñ Cheikh amee ndigal ci Sëriñ Saliou, nam ci baaxoo doxe diirub li fi Sëriñ Saliou nekk, mooy saa yu bis bi accès day delluwaat ci moom, yees laa ndigal, laajaat ci ndigal ba Sëriñ Saliou jox ko ndigal, mu soog a woote bis bi. Loolee loolu noonee la ko àndee woon ak Cheikh Saliou ba noppi koo gis. Ba nga noppee gis ba léegi, képp ku fi mas a toogal, ku fi mas a toog jotaayu Cheikh Khadim, noonu la àndee yow. Balaa yëkkat dara ci bis bi, day yeesu loo ndigal li. Noonee la ko defee ba ci Cheikh Mamadou Mountakha mii ba fi nekkee ba léegi, bis bu accès day wax ne balañ cee def dara nañ dem ci moom, tàggu ko ci, laaj ko ci ndigal. Noonu yi la ko defewaat. Kon nag ginnaaw boo xamee ne am na ci ndigal ci kilifaam di sëriñam di Cheikh Mamadou Mountakha, mi ngi fàttaliwaat bis bi, di ko fàttali mbokk yëpp, muy ñi mbokk Sëriñ Tuubaa ñëpp, di ko fàttali mbokk julli yëpp, waaye di ko fàttali mbokk taalibe murid yëpp, rawatina nag taalibe yi nga xam ne ñoo ñi aju kër gi. Ñu xam ne bis bii kat mooy bis bu ñu fonk la, yëmale wuñ ko benn ak benn bis, ni ma ko waxee léegi rek, ndax Sëriñ Souhaïbou mooy seen lépp Sëriñ Tuubaa. Kon nag ñi ngi koy yëgal ñëpp, di ci soñ ñëpp, di ci gën a Beral ab yëgal nag daara alxuraan yi. Xam ngeen ne Sëriñ Souhaïbou moom léppam alxuraan la. Sunu borom moo ko tànnal alxuraan boole ko ak moom, ñu bokk weer, waaye waajur mu tëdd bi tànnal ko alxuraan di doon ko ci liggéeyloo. Na ko ñëpp xamee ci jotaay boobu, jotaay bu tedd boobu mu amoon ak moom ci njaareem ci taraange ya, waaye lam ci mujj, lam mujj jotaay bi mooy dénk ko alxuraan. Loolu it ku ne xam ne liggéey na ci liggéey bu mag bu ràññeeku boo xam ne kenn mënut a tudd alxuraan ci yow ni te tuddoo Sëriñ Souhaïbou. Kon nag bisam moom ku ne xam ne bisu alxuraan mooy bisu alxuraan. Kon yëgle bi li liñ ci ëpp solo dañ koy jiital mooy alxuraan. Ñu ngi koy yëgal daare kamil yëpp yi nekk yoon wi, moo xam ci biir Touba ak fu génn Touba. Di ko yëgal daare alxuraan yëpp, di jaare jël yëgal bi woon di ko jaarale ci rakkam di jëwriñu Cheikh Ahmadou Mountakha ci wàllu googu muy Cheikh Ahmadou Xaban moom Cheikh Ahmadou Fadal. Suñ baa ngi teg yëgle boobu ci loxoom, di ko ñaan mu soññal ko mboolem daara alxuraan ak mboolem daara kamil. Luñ ci jàng rek ci ay lim doyut. At yëpp nag wax dëgg yàlla lim yi takkoo takko lañ ci jàng yoo xam ne seen yéene feeñal lañ ko ci bis bi ngir xam li Sëriñ Souhaïbou doon ci bis ci alxuraan. Kon ñu ngi leen ko fàttaliwaat baax a baax a baax. Di ci waaye di fàttewuñ it mboolem ahlu xasida, mooy ñi yëngu ci xasida it, alxuraan xasida ñoo ànd. Ñoom it suñ bàyyi leen koy soññi di leen ko yëgal, waaye di ko jaaral nag ci rakkam nga xam ne mooy jëwriñi ahlu xasida muy sëñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou. Daaw la ko commencé woon, am na guddi gum baaxoo def guddi xasida di ko waajal màggal fii peñ Sëriñ Souhaïbou. Loolu it na nga ko defee woon daaw, yaakaar naa noonu la ko defaa ren, jàpp nañ ko, yaakaar naa le 12 lay war tomba. Kon ñoom ñëpp ñu leen ko yëgal, waaye di ci beral ab yëgle nag daayira Fulku Maçon bi nga xam ne bi sëñ bi commencé màggal gi ba léegi nag dañ ko ànd ak moom, nga xam ne ñoom dañuy ñëw ci bis penc mi fa lañu yennoo jàng fulku ak mboolem xasida yu bare bari ba jant bi so. Ba màggal commencé ba léegi ñoom noonu lañ ko doxale. Moo tax sëñ bi mi ngi leen ci beral seen yëglu bopp, di leen soññ bu baax a baax. Di ci soññ nag mboolem daayira kër gi. Waaw, ñu xam ne moom bu ñuy wax bis bi nag ñoo tax ñoom, kon nañ ko baax a waajale. Sëñ baa ngi leen ñuy soññ bu baax a baax, moo xam daayira yi nekk ci réew mi la wala daayira yi nekk ci bitim réew, ñëpp sëñ baa ngi leen ci soññi ci taxawaay yi ñu ci baaxoo taxaw yëpp, bu ca dara des. Waaw, di soññ nag daayira yi nekk bitim réew ak fédération yi. Ndigal li mu joxoon mooy bi bis bu agsee, fépp daayira nekk wala fédération ci bitim réew, bi bis bu agsee kër Sëñ Tuubaa ga fa jege nañ fa dem dajaloo fa, dundal fa guddi gi, màggal ko. Xëy na am na ci barab yoo xam ne du ñàkk ci njaboot gi ñu fa daan teew. Loolu yaakaar naa ne nan daan amee lay amee, waaye fépp fu njaboot gi asiwut it du tee nañ ko dundal. Loolu noonu la ko diglee. Bu ko defee nag ñi ngi fàttaliwaale it conférence bi nga xam ne sët Sëriñ Souhaïbou bi baaxoo nañ ko def bu màggal gi desee 3 fan, moom it ci liggéey bi la bokk. Nañ ko baaxoo def yi danañ ko defaral incha allah rabbi. Ginnaaw loolu it ñu ngi ko yëgal kilifa réew mi di président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Suñ baa ngi ko yëgal bis bi. Nañ ko baaxoo defee mooy bind nañu ay lettre yónnee ko, yëgal ko ak mboolem administration bi. Di ko yëgal premier ministre monsieur Ousmane Sonko, waaye di ko yëgal président de l'Assemblée nationale monsieur El Malick Ndiaye, waaye di ko yëgal membre du gouvernement bi yëpp. Nga xam ne bis bii moom day bis bi la ñor, moo tax yëgle bi dañ ci bàyyi kenn. Di sant it taxawaay yi, ndax daawut taxawaay yi rafet na lool. Kon suñ baa ngi leen ko yëgal, di leen soññ it taxawaay yi ci war yoo xam ne état moo ko war taxaw ci bis bi. Xam nañ ne sax ñi ngi ci wàccaayu, waaye dañ leen ko gën a soññ bu baax a baax. Kon ci gàttal loolu lañ doon yëgle ci turu sëñ bi, di soññi mbokki taalib yëpp, rawatina mbokki taalib yi kër gi ñëpp jóg maase waajal bis bi, fas yéene ni ko sëriñ bi bëggee ñu defe ko noonu. Ku dikk fekk leen ci, ku dem bàyyi leen ci. Ñi ngi ñaan nag sunu boom def leen tawfeex ba ñu àgg ci ak jàmm, te lépp lu ñu jëf sëñ Tuubaa nangul nañu ko, dañu day cee ngërëm moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp tey jiital ci nuyoo bi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, jëwriñu Cheikh Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou, di ñaan yàlla yàggal ko suñu kanam.
Soññe ci turu seex yi nga xam ne ñu waaju ci kër Seex suñu Souhaïbou Mbacké, di ci jiital Sëriñ Thierno Diop, xalifatu Sëriñ Massamba Diop, di wax ci baatub Seex Ahmad Dame Diouf, xalifatu Seex Thierno Diouf Lambaye, mu jox ñu ndigal ci mboolem fu fi ab seex nekk, bàyyiñu kenn, ñu waajal bis bi nga xam ne mooy bis Seex Sëriñ Seex Souhaïbou Mbacké. Fu fi waaye nekk, Sëriñ Seex Ahmadou Mbacké Souhaïbou jox na leen ndigal ci mboolem seex si ñu defe ko ci seeni kër, ci pas-pas, ci alxuraan, ci xasida, salaatu ala nabi, bàyyiñu kenn. Fi ab seex nekk nga taxaw si ci ndigalal Sëriñ Seex Mbacké Souhaïbou. Ñoo ngi siyaare ñëpp te balu àq ñëpp, ngi jégalu ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, di leen sant, di leen gërëm, di wax ci turu mag ñi nga xaaye ñoo yaakaar Cheikh Souhaïbou Mbacké, waxuma nag ñi nga xam ne rawante na ñi nga xam ne ñoo tarbiye woon, di jiital sëñ Modou Ba ak sëñ Abo Dieng ak mboolem magu kër gi, di woote bisu Cheikh Souhaïbou Mbacké. Buñ koy woote nag, ñu ngi koy woote ci alxuraan ak xasida, ngir sëriñ bi ku ko xam ci alxuraan ko xam. Kon mboolem daare kaamil yi nekk ci biir Touba ak bitib Touba, ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak ñi bitim réew ñëpp, sëriñ baa ngi leen di woo ci jàng alxuraan ak xasida ak bernde ngir defal ko Cheikh Souhaïbou Mbacké. Képp koo xamante ne loolu mën nga ko, booy ñëw nga jàngal ñaari kaamil, def ko addiyee Cheikh Souhaïbou Mbacké, ngir sëriñ bi ci alxuraan rek lañ ko xam. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew ñëpp. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal jàmm, def taw feex, di ñaanal ñi nga xam ne fekke woon nañu ko daaw te fekke wuñu ko, ku mel ne sëñ Daam Lëy ak ku mel ne docteur Ani Seck, suñu borom tàbbal leen àjjana, taas na seen barke, te ñi fi nekk Yàlla guddal seenu fan te wéral leen. Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, Yàlla yàggal ko fi ak mboolem ay rakkam, defal leen seenu bëgg bi barkat Seexul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di leen ziyaara, di yëkkati suñu kàddu nag ci turu commission culturelle bi nga xam ne mooy saytu lépp lu jëm ci wàllum njàngum alquran mi ak njàngum xasida mi, waaye lu jëm ci plateau yi ñuy organiser lu jiitu màggal gi, di ko yóbbu ci télé yi ak ci rajo yi. Ñu ngi woo mbooleem ñi nga xamee ne ay sëriñ daara lañ, rawatina nag ñi aju ci kër gi. Ñu ngi sàkku ci ñoom ñu jàng alxuraan ju bari lu jiitu màggal gi. Naka noonu li muy jàng lu jiitu màggal gi, ñu ngi sàkku ci ñoom ñu fexe mu egsi ci commission bi nga xamee ne ñoo yor liggéey boobu. Ni programme bi tëdd ren nag, incha Allahu taala, thème bi nga xamee ne mooy thème principalu màggal gi mooy makaarimul axlaaq. Moo aram ñaari plateau yoo xam ne danañ ko ci waxtaane ak ñetti conférence. Bu njëkkee mi nga amee kër Sëñ Amsatu Jaxate ci xilaaf ci teewaayu Sëñ Muntaxa Jaxate, mi ngi am ci premier jour weeru koor gi ginnaaw buñ naafilaa ba noppi. Ñaareel bi fan mi ngi amee ko Soxna Bali moom Sëñ Muntaxa, ginnaaw buñ naafilaa ba noppi lay am moom it. Ñetteel bi fan mooy doon conférence bi sëriñ di amal ci pénc mi ci baas bu mag bi ginnaaw buñ naafilaa ba noppi moom it. Ñeenteel bi fan mooy conférence bi nga xam ne sëriñ dañ koy am, turandoo dañ koy amal. Dañ ko daan baaxoo tudde nag seen moroomi turandoo doomi Seexul Xadiim yi. Ren ñu koy tudde turandoo Seex Muhammad Lamin Baara yi. Mi ngi am ci ginnaaw buñ naafilaa bu noppi it moom it ci ñeenteel bi fan ci weeru koor. Buñ xëyee suba di juróomeel bi fan di màggal gi, li ko tàmbalee 8 waxtu, 9 waxtu, dañuy dajee ca baas ba ca pénc ma di jàng alquran ak xasiida ak salaatu ala nabi ba tisbaar jot. Buñ jullee ba noppi it am na conférence bu fay am boo xamee ne Sëñ Suhaybu bu ñaan moo koy taxaw ak ñam ko baaxoo àndal bañ julli tàkkusaan. Buñ jullee tàkkusaan jàng fulku bi ba dog jot. Buñ xéwloo ba noppi sëñ bi ñaanal ñu yeewu ko ba déwén. Waaye ñu ngi sàkku nag ci bépp turandoob Sëriñ Suhaybu, su ko mënee mu jàng alxuraan donte benn kaamil la, su ko tëlee mu sàkku ñu ko ci wuut. Naka noonu ñu ngi sàkku ci moom benn ndab goo xamee ne da koy def muy ndawu bernde yoo xamee dañ koy dajale. Buñ ko indee ci Sëñ Abo Daaru Salaam, danañ ko yóbbu ci ñi nga xam ne ñoo liggéey bi ngir ñu jox ko seen daara yi fi ñëwoon di jàng alxuraan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Moo ngi nuyu mboolem mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di fa ab nuyoo bi di ko jaarale ci jëwriñi kër gi Di kilifa jataay bi, Sëriñ Abdou Lahad Mbacké moom Sëriñ Souhaïbou, ko ñaanal mboolem moo mboolem njabootu Sëriñ Souhaïbou, sunu borom guddal seeni fan, wéral seeni cër, aar leen, aar njabootu Sëriñ Tuubaa ba li ñu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp ñu def ko dan fekk ko te ànd kook ñoom. Di soññi mboolem dongay takk der yi ci turu njiitul takk der yi muy Sëriñ Seex Kanji, moo ñu jox ndigal nu wax ci kàddoom. Mu ne mi ngi ñu ngi soññi mboolem képp koo xam ne ngaa mas a jaar ci kër gi, moo xam nga takk der ci kër Sëñ Souhaïbou wala ci njaboot gi, ñu ngi leen di soññi ci bés bi. Ndax buñ nee dongab takk der, lay seen war teef mooy nanu nekke woon ca daara ja. Bu sëriñ bi amee bés, bés boobee nun noo war a takk suñ ndigg taxawu ko ba lépp lu ci war nu def ko, ba képp ku fi ñëw muy gan nu toppatoo ko, teral ko ba la mu bëgg mu am ko, ba kenn du fi tumuraanke. Ñun loolu mooy suñu warteef ci bis bi. Nan ko ne mi ngi ci soññi ne képp koo xam ne dongab takk der nga ak foo ko mën a takkee nag, ne mi ngi ci ñaan ndimbal mboolem dongay takk der yi nga xam ne ñoo nekk ci yoon wi, fu ci waay mën a nekk mu ñëw jàppale na ci bis bi, ndax amul bis bi te it bis bi mën na lu ne. Kon nan fexe ba bu sëñ bi am li mu bëgg, bu sëñ bi amee li mu bëgg rek noo am li mu bëgg. Ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm, di ñaan ku fi teew sa borom faj say aajo. Ginnaaw loolu it noo ngi soññee ci bisu mbale mi nga xam ne moom la ñuy waajale bis bi. Mbale moom mi ñu ngi ko jàpp ajjuma ji mujj ci baraxlu wi. Loolu ba tey it nun ñëpp noo ci war a jàpp. Ñu ngi ci soññi diggante daayira yi ak mboolem koo xam ne maanaam da ngaa yor jiite mbooloo, nun ñëpp nu jàpp ci, ndax mbale mi mooy jiitu ci màggal gi, moom la ñuy waajale màggal gi. La tàmbalee kër sëñ Souhaïbou ba ci kër sëñ Abdou Lahad gi Madiyana 1 ba 6, lépp nan fexe mu set wecc ba fu fi waay mën a àgg man faa xalangu. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf mbokk yi, kaddu yaa ngi noonu di kaddu yu jot te rafet, muy kaddu yu fàttalee ak soññee. Fàttali mooy bis bi nga xamante ni bii moo ne ci sun kanam, di bisub jàmbaari lislaam niñ ko waxe woon, di bisub doomi Serigne Touba, waaye di bisub borom alquran. Kon képp koo xam ne soppeeb alquran nga, wala képp koo xam ne mas ngaa jaar kër Serigne Souhaïbou, wala sa wayjur mas faa jaar, wala ku mas a jaar kër Serigne Souhaïbou jàngal la, bis bii sa bisa. Kon Serigne baa ngi la ciy soññi. Di soññi it nag mbooleem fu ab daayira mën a ne, waaye rawatina nag autorité yi ne ci biir dëkk bi, di ko tàmbalee ci monsieur le maire Abdou Lahad Ka. Sëriñ bi nee na bis bi sa bisa. Mbale mi ñu ngi la koy fàttali, 13 lay doon, bis bi 5 fan ci weeru koor lay doon. Kon bis baa ngi noonu. Ku xam kër sëriñ Abdou Lahad, xam kër sëriñ Souhaïbou, xam ne génn kër rek la. Waaye di ko fàttali itam préfet ak sous préfet, di ko fàttali gouverneur, mu dem ba àgg ci ministre de l'intérieur Cheikh Ahmadou Bamba Cissé, di ko xamal ne bis baa ngi nii, bisub sëriñ Touba la. Waaye di ko yëgal premier ministre ak président de la république, waaye di ko yëgal nag mbooleem l'islam bi, buntu kër yi l'islam yëpp. Ku ne xam ne ne sëriñ Souhaïbou l'islam bépp ko daan bagante. Waaye di ko yëgal nag mbooleem der yu weex yi, naari gànnaar yi. Ku xam Murtani xam ne fii barab la waa boo xamante ne bii Sëriñ Touba kër naar yi la ko tudde woon, gan ñëpp daan fi. Ñuy fàttali it nag ci ñeenti yow ci jataay bi ak képp koo xam ne yaa ngi seetaan jataay bi, ne waxtu wi daaw koo xamante ne bi mën nañ koo tudde doomi Sëriñ Souhaïbou, muy Sëriñ Anis Seck, docteur Anis Seck. Koo xam Sëriñ Souhaïbou rek xam nga ko, mu liggéey lislaam ci biir kër Sëriñ Souhaïbou, liggéey boo xam ne àdduna dutu ko fàtte. Mu dem nag barsax fekki sëriñam ba. Moo tax sëriñ bi santaane fu waay mën a nekk nga defal ko Fatiha ak fukki Lixlaas ak benn, ñaan sun borom dolli ko njëgal ak yërmande te wanale ko sëriñ ba Sëriñ Souhaïbou. Kon Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Sëriñ Souhaïbou, ci turu Cheikh Abdou Lahad mii toogee jataay bi, nee na képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah, ñi ngi lay woo ci bis boobu. Tey ñaan nag boo tegee sa tànk fii ci kër Sëriñ Souhaïbou, yal na Yàlla far say bàkkaar àdduna ak yooyu alaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Laa silta dayfan kariman shaa'iran abadan.